Acca, salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen sifr site internet Medina TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ñëwoon tey fii ci Géejawaay jël si Niang bu Ndaw. Ku ne xam ne xale bu am talent la, xale bu def bu marqué empreinte ci làmb la. Bi mu mujjee arène nationale, moom ak Moustapha Gueye trafi xaala, gis ngeen na ma ko daanee jël boo xamante ne nii mooy loolu. Te dañ ko laaj, mu ne du ma ko dóor ndax sama papa la. Mais dafa dugg foo xamante ne nii dafa xaw a doy waar, ndax daa dugg Bawol. Ñu ne kan lay jël Bawol? Mu ne leen Bour Sine laa fa soxla. Ca Bour Sine nekk xale boo xamante ne ni moom tamit dafa rampe empreinte ci làmb di dem. Niang bu Ndaw nekk xale, ñu ne ko foo jëm? Mu ne man kenn du ma téye, ku ma làmb booleel damay bëreeg yow. Tey nag ñu am loo xamante ne nii ñun rek ñoo ko am, Niang bu Ndaw ci Medina TV ak Bousso Bali. Ñaa, nuyu naa la.
Bousso Bali, maa lay fay. Ginnaaw ba sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant waa dëkk bi yëpp fi ma fekk ni Gunaas, place ñoom Njawar, Ibra Fall, xam nga Mbay Warax, xam nga Seex Lay Peya ak Serigne, moom sama doomu ndey la, mooy jaay bagage yi, engins yi, xam nga mooy moom moo wàccee fi conteneur yi, xam nga. Di nuyu waa dëkk bi yëpp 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 yëpp, di nuyu mafia dof yi ñëpp, waa mbaar ba yëpp, maa leen di bëggee, di la nuyu yow bu baax, di baalu àq ñëpp si koor gi.
Ñaa nga jógee ci combat, ñu naan am nga 4 appuis, ñi naan amuñu 4 appuis. Tafa Gueye toog ne def na 4, ñaa def na 4 appuis. C'est parce que ba may daan avant may yegg si def na 4 appuis ruube boobu. Tey nga ñëw jël Bour Sine. Combat bi ak Bour Sine, dañoo ñëw wax la yeneen booy yoo xamante ne ni ñu ngi Bawol, nangoo leen jël Bour Sine wala lan la? Lu tax nga taamu Bour Sine?
Moustapha Gueye de moom, boo xoolee xam làmb boolewuñu sax. Waaw, lu ñu boole mooy maanaam waroon na toog 2 ans wala 3 ans du ma bëre pour génn si contrat promoteur bi. Loolu moom moo boole Tapha Gueye. Mais man Tapha Gueye 2 sax du làmb, làmb boolewuñu quoi. Yaa ngi gis, parce que mënu ma xaar ni ku gaañu am blessure, ma koy xaar xaw ma kañ lay wér quoi. Loolu ma booleeg Moustapha Gueye 2 quoi, comme li laa bëggoon quoi.
Kon yow Moustapha Gueye moo la may sens, parce que Moustapha Gueye bu ko neexoon du jël combat bi, ndax yaak moom doo leen woon combat bi.
Man lii laa bëggoon lii.
Lan ci?
Bour Sine génn si contrat bi jël benn ponkal.
Yow mi?
Waaw, loolu laa bëggoon, waaw. Waaw, génn si contrat bi jël benn ponkal boo xamante ne ni danaa ñaata lay dee te man li ma bëggoon am na, bëri naa si contrat bi, génn naa si, amaat naa combat. Léegi ñuy toog naan du combat wala ñaaw du ko woon a jël.
Comme Tafa Gueye, yow Tafa Gueye di combat di yaa ngi doog a dugg ci combat nag.
Waaw, loolu laa wax, du combat. Man na la maanaam man la lii laa bëggoon moo tax ma jël ko. Man maanaam dama bëggoon a génn si contrat boobu noonu pour duggaat si contrat. Waaw, léegi su ma xaaroon Jokkel.
Da ngay yàgg.
Damay yàgg quoi.
Mais sa contrat ak Jokkel la ngi taxaw ba léegi.
Non, loolu jeex na, jeex na de.
Ah, sa bàyyi nañ combat ba mu jeex.
Waaw, yàqu na, existé dul instant maag Bour Sine ñoo war a bëre, ñu ubbi saison bi incha Allah.
Même promoteur moo ko tëgg.
Non, Dieng moo ko tëgg waaw, même promoteur moo ko tëgg waaw. Yee. Jason moo ko tëgg yee.
Niang bu Ndaw, nga bàyyi fi mu ñoom Mor Kankang, kii bi mu daanee mu ngi lay laaj nu mu tuddati, BMW bi mu daanee barki démb mu ngi lay laaj, yeneen booy yi ku ci mel ni Kewel 2, ñoom ñëpp di la laaj, nga jékki-jékki yow ne Bour Sine rek moo la ñor ba tax ña ñu taxawal sa combat ak Bour Sine. Lan moo tax nga choisir Bour Sine? Loolu lañ bëgg a xam.
Bour Sine, waaw, làmb moo ñu boole rek, damaa daan samay morom rek. Waaw, tey làmb dafa toll foo xamante ni soo bëree, soo defee say preuve, war nga mën a bëre ñi nga xamante ñoo nekk si kaw. Te Bour Sine champion la, bëri na fekk champion bu nekk. Kon yoon la ma bëre moom, te man damaa prouvé, tegale ay combat espoir, daan rëm, daan armée bu ngéwal, daan sama génération ban jeex. Kon yoon la ma dugg fi ma dugg ni, te ma ragalu ma fu ma jëm. Fi ma jëm.
Fi nga dugg xam nga ko.
Waaw, ragalu ma fu ma jëm moo tax. Waxu.
Man de wax dëgg Yàlla, su ma ne ba ma bokkoon sa staff doo jël Bour Sine.
Billaay wala ragalu ma fu ma jëm, góor Yàlla laa de. Fi ma jëm moo gën a métti Bour Sine fuuf. Waaw, kon yoon la ma dugg si Bour Sine, jàpp ko, du ma ko daan ko. Bour Sine su bëree ma xeex, su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko, bu taxawee ma yenu ko ba si kaw.
Bour Sine nga ma wax de, Bour Sine nga wax de.
Su taxawee ma yenu ko ba si kaw, doo ko suuf.
Bour Sine.
Waaw, bu taxawee ma sempi ko.
Daa mel ni yow da nga jaawale Bour Sine de. Niang bu Ndaw, Bour Sine nga yenu ba ci kaw teg ci suuf, mu ngi lay seetaan.
Wax naa ko face à face, man boo taxawee ma, su taxawee ma yenu ko. Yow man yaakaar laa, avenir la, espoir la, waaw.
Mbër mi ak koor gi.
Maa ngi woor, entraîné wu ma, du ma entraîné weeru koor, damay woor. Yee, koor gi bu jeexee ma xale laa, mën naa am doole sax 15 jours. Yee, xam naa yoon bi, xam naa ñu koy utee, parce que combat laa jógee te xam nga dama sonn, il faut ma noppalu yee.
Ñaa bi lan moo ko indi?
Ñaa, waaw, booyee ma ko tuddee rek, ma fiyaa dof yi mbapat, may bëre mbapat, nekk xale di xam nga bëgg affaire làmb. Loolu gis ñu gis na ma nduroog booy ñaa, après booy tuddee ma ko.
Xam nga mu dem ba law, ma nekk dem bay bëre, mu dem ba law Ñaa bu Ndaw, Ñaa bu Ndaw cax la waaw.
Léegi Ñaa bu Ndaw yaa ngi dégganteeg bu mag wala?
Si, dañuy déggante, ñu ngi déggante kay bu baax sax, waaw, pourquoi pas, yeah.
Lamb ji fi mu toll ak violence bi tey, Ñaa bu Ndaw mu ngi ci làmb di trouver ay supporters am a ngi am mbégte. Bés bu Ñaa bu Ndaw amee defet, nan la ko ay supporters am war a dunde, maanaam ci violence bi quoi, ci arène nationale ni ñu koy yàqee?
Non, loolu moom Yàlla yéex quoi, mais CNG la ñuy ñaanal rek, di leen lancé waat message, maanaam VAR bu amoon tey lépp lu bëri lu bëri dina wàññeeku. Waaw, parce que bët mënu gis lépp, Yàlla suñu borom la moo mën a gis lépp. Ba tubaab bi sax xam nga bal moo gën a leer lépp, te gars yi dañuy def VAR. Léegi ñoom bu ñu defalee VAR rek, après li des day yomb quoi, du jafe, du am violence. Mais arbitre bi xam nga mbër préparé lambam ñëw ay 4 appuis, 3 appuis leerul, pourquoi pas nga taxaw xool xool si kii bi écran plat, waaw, bës yor yeneen. CNG sax war nañ mën a am ñoom seen caméra bopp, ñoom ñoo ko moomal seen bopp. Day ñëw toog vidéo leer na leerul, ñu xool dem xool mbër bi taxaw xool. Boobaa violence du am. Mais dafa métti xam nga ngay yàq làmb jàmbur si ay heure, te gars yi dañuy sonn seen làmb yi. Su ba tey bu ñuy yàq sees kenn mënu leen a téye, parce que loolu noonu maanaam mbëggeel la bu nekk si ñoom ak ñun. Voilà, mënoo téye kenn naan ay wala kii mooy yàq sees wala kii mooy yàq sees. Man nag mosuma dal quoi, mais Yàlla bu ma dal, mais su ma amee lu ma leen lancé seen doom Ñaa bu Ndaw, loolu laa leen lancé quoi, amul leneen di leen wax, mais waaw, di leen wax mais respect.
Lamb di tijji le 9, le 29, Sambay di ko tijji ak Match. Tey boo doon ñaax Match digganteem ak doomi mbër, loo koy wax?
Waaw, Mathia lan laa koy ñaax rek, Mathia moom amul luñ koy conseillé parce que champion la. Waaw, Mathia ñi muy bëree ñëpp xamuñu ko, dañu kaa umpale. Mathia ñoo ko topp mbabat, muy sol jiin di ngemb di bëre di solaat yërëm di taxaw di daan, mais di bëre ñu lay ni ñu la umpale, maanaam dafa neex. Waaw, li ko wax maanaam leen lañ koy conseillé rek mooy moom mu xam lu topp si ginnaawam, xam fi mu jógee, xam fi mu war a jëm, xam ni moom responsable la, dafa am yaakaar ci moom, dafa am ñu ko bëgg, daa am ñu bàyyi lépp ndax moom dafa war a ñëw bëre daan, def fulla ak fayda, def différence. Waaw, mais Mbagnick moom dina am lu ko bett si combat bi.
Mbagnick Kaïré.
Waaw.
Pourtant nee na lépp moo ko moom.
Waaw, baax na, na jël.
Yéen fecc bi daal ngeen àppoon ndax fecc rek ngeen.
Waaw, moom na jël lépp ba jour si su bëggee na ñëw ñu teg maa ngi moom.
Ci combat bi.
Mbagnick bu soo paree mu jox lu moom lu mu bëgg ñu kaw ko man ak moom. Lu mu teg ma fay ko ak seen waa koñ, lu mu teg ma fay leen kaw. Mathia da koy daan ba jéggi ko.
Acca ndeysaan, ah kay maa ngi gis de, takk naa verre waaye maa ngi gis. Acca, Ñaa bu Ndaw la woon, Jéy Seen moo taxawal combat bi dox ci diggante Ñaa bu Ndaw ak ki nga xamante ne nii mooy Bour Sine. Jëlal nañ leen Bour Sine, ñu doon wër Ñaa bu Ndaw, Yàlla dogal na, gis nga jaay Yàlla ak jaam ak pexe, Yàlla ak dogal. Damay woo ku sës ci Ñaa bu Ndaw pour mu jox ma numéro am, mu naa ma tay suba, tay suba, Yàlla dogal ma jël si Match yem ci Ñaa bu Ndaw. Nee naa leen lépp loo leen bëgg a xam biir Medina TV lay leere. Borom dëkk baa ngi nii, xale bi yëngal jamono. Ñaa looy tëjee?
Yow la ñuy topp, topp ñu keneen.
La ñuy topp maa sama caméra.
Waaw, naa xam Dama nuyuwaat sama waa dëkkandoo yi rek, di leen baal waat àq si koor gi rek.
Ñaa looy tëjee?
Xam nga di wax ne xam nga tam jël na làmb joo xamante ne ni xam nga làmb la daal. Waaw, war nañ def yu bëri instant bii nii nii nii. Waaw, war nañ def yu bëri, bëgg nañ xam nga génn entraîné ji, xam nga dagg ay billets tam, nañu gars yi jàppale daal. Waaw, nañ si gars yi jàppale.
Ci mel ni ñan ak ñan?
Waaw, sam booy ne si kaw bi laay woo rek ak jeunesse bi. Waaw, ak di si woo jeunesse bi bu baax, parce que man fu mu egsi rek ñoom ñoo ma fi indi ko. Waaw, ñoom laay topp. Yaa ngi dégg, di si woo ñu may jàppale waat bu baax. Cheikh américain moom su ma waaye la, du ma noppee di ko woo, du ma taay di ko woo. Sidi Bas Nene Jiri Ndeye Mar Modou Ndiaye sama père góor yombul, xam nga Ablaye Peya, xam nga Bunaama. Waaw, Bunaama moom xam nga dama koy wax mention spéciale quoi. Maa ngi koy nuyu bu baax, sama doom ndey la Njaga. Waaw, sama combat maag Boursine sa combat la, sa loxo laa ko teg. Di nuyu waat dund ñoom Njawar, ñoom Serigne, waa place bi gis nga Papa Ndiaye, Papa Ndiaye maa ngi koy bëggee bu baax, sama doom ndey Njawar. Xam nga ma dem nëkkata, xam nga ah ma dem Ndeye Ndeye Fall, sama mama Khady. Waaw, soble maa ngi nuyu ñii, xam nga ñii yow ñii ñoo bokk ci man. Waaw, ñoo ma yar si koñ bi fii ak sama doom ndey Ibulaay ak Fallou ma fiyaa deuxième bi. Assane du may yàpp ma koy gërëm, du maye saafara ma koy gërëm, gërëm ma la sa daan gars yëpp booy res bi yëpp, xam nga ñoom Ndey Fall, ñoom Die, xam nga ñoom Soda Aram, Mama Diop, Ramatulaay.
Xam nga, ñoom Khoudia Mbaye, ñoom Gay Sall, maa leen di nuyu daal, sama jigéen yëpp. Xam nga, di nuyu tam Mati, maa ngi koy nuyu bu baax, Mati bu Pikine Dakar. Waaw, maa ngi koy nuyu quoi. Mati sama nit la, ak Diop Pison, ñoom Osé, di wax Osé happy birthday. Ah waaw, di la bëggee bu baax.
Acca, loolu la woon ci Niang bu Ndaw. Comme ni ma leen koy waxale, nee naa leen ñun bàyyi ñu fi benn mbër. Ku ñu Yàlla booleel, dañuy ñëw waxtaan ak yow ci làmb. Après bu jeexee jeex na. Niang bu Ndaw mu ngi noonu. Dinañ leen indil wàllu Niang bu Ndaw, indi leen wàllu Bour Sine. Ngeen xam ne Medina TV rek moo fi nekk. Keneen koy seetaan, bàyyil ca ñëw xool Medina TV, ndax bu sobaali la yaay Xaadim taalibi Sëriñ Saliou bi. Acca, kon bu baaxee rek ñu dem jibi.